Wax jaa ngi nii nag ci page bi la ko Ahmed Lo waxee 357. Mu ne yaqulu Saïd Hawa, Saïd Hawa mooy wax: waqad zakara ibarata man laa cheykha lahu fa cheykhuhu cheytaan. Ku amul sëriñ, seytaane mooy sa sëriñ. Wax ji la Saïd Hawa rotal, daat cey wax ak wax. Gis nga su ibbee wax ji, su ko xasee ba ibbi, def ñaari kiiwam yu ndaw yi ba pare, waru ci dugalaat waxam moom ba mu koy tëj. Su ko tëjee ba pare wax lu ko neex nag, waaye diggante su ibbee ñaari kii waru ci dugal wax. Loolu daanaka ñi jàng chinois sax lii lañ xam di. Mu ne wahiya, kon lii waxu comme ibbi na ko, lii waxu Saïd Hawa la. Def na ñaari tomb ba ibbi. Wahiya ibaratun tunqalu an gayri waxidin min kibaari suufiya. Maanaam wax ji boo demee ci Saïd Hawa dangaa war a fekk mu wax ko. Mu ne wax ji man laa cheikha lahu fa cheikhuhu cheytaan, wax la joo xam ne danañ ko jëlee ci kudul kenn, maanaam ñu bari daal ci mutasawifa yu mag yi. Est-ce que Saïd Hawa lii la wax? Wa hiya ibaratun tunqalu an gayri waxidin min kibaari suufiya. Ñi ngi koy jëlee ci ñu bari. Léegi lii taabiru Ahmed Lo la, te loolu sax man su ma ku ma laajoon loolu laay wax, dama naan ibaara bi de ñu bari wax nañ ko ci mutasawifa yi, waaye Saïd Hawa waxul loolu. Kon Ahmed Lo mooy wax, dafa mel ne moo ibbi fi jàmbur, mais mooy wax, dana ci dugal ay waxam. Ñu dem ci tarbiyatuna ruuxiya, lan la Saïd Hawa lan la wax foofu? C'est-à-dire est-ce que dafa wax ne lii ibaara boo xam ne la, maanaam mutasawifa yépp wala yu baree bari wala lu dul benn du ñaar lañu ko wax? Est-ce que loolu la Saïd Hawa wax foofu? Est-ce que loolu la Saïd Hawa wax foofu? Buñ ñëwee ci Saïd Hawa, daf ne, dafa wax ne wa hunaka qadiyatun, ci page anamoti, ci page 196, daf ne wa hunaka qadiyatun yajibu an nacrifaha, wa hiya anna min ibarati suufiya ibaratun taqulu man la cheykha lahu fa cheykhuhu cheytaan. Mu ne wahiya, mu ne baat bii di man la cheykha lahu fa cheykhuhu cheytaan, mu ne loola ibaratun tunqalu an ahadi kibaari suufiya, ñi ngi koy jëlee ci kenn ci mutasawifa yi moo wax loolu. Lan la Ahmed loo wax ne moom la Saïd Hawa wax? Tunqalu an gayri waxidin, ñu ngi koy jëlee ci ñu dul jeex, ñu bari wala lu dul kenn ci mutasawifa yi. Léegi kam wax ne moo wax loola, kooko def ne ñi ngi ko jëlee ci kenn ci gaa yi tasawuf yi moo wax loolu. Ñaari wax yi bokkul. Lan moo fi indi falsifié nag léegi? Lu ko fi jar? Ndax nga ne ñu baree ko wax bokkut ak nga ne kenn ko wax de. Maanaa yi du bokk, sensu wax ji, valeur mot bi du bokk. Kon loolu ay tappale la, te waxoon nañ ko ci gannaaw. Moom indiwul ki ko wax, Abu Yazid al Bastami moo wax loolu, moo wax ne nit ku amul sëriñ, seytaane mooy sa sëriñ. Te loolu xaqiqatan loolu moo am. Léegi nag kan lañ tuddee sëriñ kay moom? Est-ce que sëriñ werd la wala koy topp ci gannaawam? Ndax seytaane joxu la werd. Buñ ne fa cheikhuhu seytaanu, bu fekkee ne seytaane joxu la werd rek, kon sëriñ biñ naan sëriñ bi mën na laa bay jox werd, mën naa bañ a bokk ci benn tariqa, mën naa nekk Ahmed Lo ci boppam. Waaye Ahmed Lo nag ku ko jàpp daanaka sorewul ak seytaane nekk sa sëriñ, sorewul. Mu continuer di wax moom Ahmed Lo, def ñetti tomb, mu wone ne am na lu baree bari lu mu fi xasaf. Mu ne ibaara bu ñuy jëlee ci gayri waxidin, te kee def ne an ahadi kibaari suufiya. Mu wax ne inna hadihi al ibara saxiixatun min sura fi suratin waxida. Mu ne ibaara bi mi ngi wér, Saïd Hawa mooy wax, mi ngi wér ci benn côté, mooy su fekkee nit ki jaahil la, xamul dara, war a jàng diineem, war a xam lu baree bari.
Ba pare nanguwut a topp kenn. Kon xamal ne kon ci wàllu jaamu Yàlla ak jëflanteem ak yooya mi ngi ciy dox ci lu dul xam-xam. Kooku laa shakka kii seytaane sëriñam. Waaye nit ki jàng wala mu mën a jàngal boppam, kooku aw ci yoonu xam-xam, xam-xam bu wér mooy sëriñam. Sëriñ téere alquran mooy sëriñam, sunna mooy sëriñam. Te lii Saïd Hawa wax rek wérut. Saïd Hawa li mu wax xeyr daqiq. Ndax lan? Ñun bi ñuy wax ci tasawuf waxuñu xam-xamu diine. Nit ki mën na xam xam-xamu diine jàng comme ni Ahmed Lo jàngee, te dafa soxla sëriñ moom, dafa soxla ku ko tarbiya ba xol bi sell, dafa soxla ku ko tarbiya ba muy wax dëgg, da soxla ku ko tarbiya ba mu poñaxtitu àdduna bañ koo sonal, dafa soxla ku ko tarbiya ba ngistal ak wone sa bopp ak yu mel noonu, fugg yooyu génn ci moom. Dafa soxla lool, donte xam na ne loola du lu baax, mais mënu ko dindil boppam, mënu ko dindi. Lii moo tax ñuy song sëriñ. Sëriñ kenn songu ko pour mu xamal la diine. Yow nit ki dafa jàng diine ba pare door ñëw sëriñ bi, wala boog bu jàngul diine itam bu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi da koy jàngal diine. Alaaji Malik daara la yoroon, dafa jàngal nit ñi ba nit ñi fees dell, mais am na leneen lu mu def ci ñoom. La mu def ci ñoom nag loolu mooy tarbiyat tasawuf. Loolu du ay téere, maanaam du caagin da nga naan al ilmu saxiix mooy sama sëriñ. Loola mooy jëmmi seytaane nekk sa sëriñ, ndax yow munoo génnee mbellit daqaa'iqul umur yi nekk ci mbir mi. Sëriñ rek moo la mën a won yoon. Ku ànd ak nit Yàlla yi, seytaane mooy sa sëriñ. Loolu wax ju wér la. Ay ilmu saxiix mooy sama sëriñ ak alkitaab mooy sama sëriñ, loola ay wax la joo xam ne am na naam parti boo xam ne parti bu wér la ci wax ji, waaye du wax ji mutlaqan dafa wér de li Saïd Hawa wax noonu, déedéet. Waaw, léegi nag Ahmed Lo moom moo wax lii, bu waxee ba si yàgg def ay tomb, bu waxee ba si yàgg def ay tomb, continuer indi waxu waa ji de yuxaawilu baadu nnaasi an yaxmilu hadi al ibara ala man la cheikha suufiyan lahu fa cheikhuhu cheytaan. Mu ne am na ñoo xam ne dañ cee dugal sax, waaw kay, kon lii weddi na waxam ji mu bëgg li, maanaam weddi na wéradig wax ji mëntu la nekk. Kon comme dàq na ne su cheikh bi munuñu koo tënk ci ne cheikh bi suufi rek lay doon. Saïd Hawa moo wax loolu. Kenn munta wax ne man laa cheikha lahu mooy ku amul sëriñu tasawuf. Déedéet, ku amul sëriñ rek, ku amul sëriñ seytaane di sa sëriñ. Te am na ñoo xam ne seen sëriñ ci boppam seytaane la. Waaw, mooy Firawna ak gaayam yi. Yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahumu naar, li Iblis di def gaay rek. Am na ñoo xam ne ci réew mi ku ànd ak ñoom safara nga jëm yaa ak ñoom boo moytuwul. Loolu du dara. Kooka ñu àndal sëriñ la, kooka ñu àndal sëriñ la. Ñaata sëriñ ñoo fi nekk ci yoonu cànkute goo xam ne kenn waru leen a topp. Léegi nag ku amul sëriñ bu dégg mbir yi, bu jub, bu aw ci yoon wi, fa cheikhuhu cheytaan, cheytaane mooy si sëriñ. Te wàllu tasawuf nag nit munta jàng ci téere yi nii ba gën a jub mu tasawifa yi. Ñoom ñoo lay awale ci yoon wi ndax ñoo la gën a miin mbir mi kese. Ndax affaire xol la, affaire muraqaba la, affaire sa diggante ak sa borom la, affaire nangam ak nangam la. Ci loolu lañ lay tarbiya. Kenn tarbiya loolu ci xam-xam nga dégg xadis bi wér naag wérut ak nangam, loolu jàng nga ko ba pare door a ñëw. Noonu la continuer nag Saïd Hawa ne ñi nga xam ne ñoom ñooy veillé di sonn pour ne man la cheikha lahu mooy man la cheikha suufiyan lahu, ku amul sëriñub tasawuf seytaane mooy sa sëriñ. Ñi nga xam ne ñooy manigancé wax yooyu di ko dugal ci bopp nit ñi, te ka doon wax waxul woon, jëmewul ci lii, jëmul woon ci tasawuf kese, ne ku amul sëriñu tasawuf. Nee na wax jooju ñuy jéem a dugal ci bopp nit ñi naan ku amul sëriñu suufiya, nee na loolu ñoom dañu ko def rek ngir woote jëme ci seeni sëriñ. Te mën naa am sëriñ soosa ñuy woote jëme ci ñoom sax ay ñu sànku lañ, ñuy aaje ku leen gindi.
Ñu aaje ku leen gindi. Bokk na ci yi nga xam ne yi wérul la te siiw ci géewu tasawuf bi, mooy wax ji ñuy wax ne mustahil nit àgg ci Yàlla te jaarul ci benn sëriñu tasawuf. Nee na loolu maanaam erreur bu rëy rëy la, erreur bu rëy rëy la. Wa ida kaana ulamaau l usul lam yactabiru ra'ya saxaabati nafsahu mulziman lil umma fa kayfa ra'yu gayrihi. Wax ji mu wax Saïd Xawaa ko wax, waaye waxewu ko ci fii, mooy baat bi Saïd Xawaa njëkk a wax. Kon baat ba mu njëkk a wax moom la Ahmed Lo mujje, baat bi nga xam ne moom la mujje moom la njëkke, moom la njëkke. Kon kan mooy wax fii? Maanaam yaa jël waxi Saïd Xawaa, mais yow yaa koy placé, yaay xool la war a jiitu nga jiital ko. Li mu wax ne ulamaul usul rëyu saxaaba, xalaatu benn saxaaba kese duñ ko def mu nekk loo xam ne dalil la boo xam ne dafay ilzam xeet wi yépp. Kon xalaati keneen taxut a wax, kon xalaati keneen taxut a wax. Ma ne wax jooju moom la Saïd Xawaa njëkk a wax, njëkk a wax. Dégg nga? Kon lii Ahmed Lo daal xaw ma lu mu bëgg ci lii muy def nii, jël waxi jàmbur, yow yaay placé wax ji ak di ko falsifié. Wax ji boo ko xasee ba ibbi ba ne diwee wax, ñun diw la ñuy déglu, déglootuñ la yow. Bàyyil bu waxee ba pare nga indi sa commentaire, mais yow yaay xool wax ji ni mu la neexee nga koy placé noonu. Loolu bokkul ci manhaj ilmi, ñëpp d'accord nañ ci loolu, te loolu lay def fii. Bu ñu delloo ci Saïd Hawa fii, dafay wax ne wa an nuqaddima dhalika bi qawlina. Mu ne ibaara bi nga xam ne moo ne man laa cheikha lahu fa cheikhuhu cheytaan, wa hiya ibaratun tunqalu an ahadi kibaari suufiya, wa nuhibbu an nunaqisha hada al amr wa an nuqaddima dhalika. Mu ne wax ji buñ koy munaqasha, man laa cheikha lahu fa cheikhuhu cheytaan, buñ koy munaqasha ñu ngi koy jiitalee sunu wax jii ñuy wax ne inna ulama al usul lam yactabiru ijtihaada saxaaba, bokkut ak li Ahmed loo wax sax, lam yactabiru ijtihaada saxaabati nafsa, ijtihaada saxaabiyi nafsihi mulziman lil umma illa ida ujmia alayhi fa min baabi awla ra'yu gayrihi. Baat yi mu wax ni Ahmed loo wax, maanaa bi benn la, mais phrase yi bokkut. Inna ulama al usul lam yactabiru ijtihaada saxaabi, góor-góor benn saxaabi moom képp mënul wàcc ci kaw xeet bi comme atte. Waa bee ban sëriñ la ay waxam wàcc ci xeet wi yépp? Sëriñ bi wax ji taalibe bii muy waxal nii la concerné, waaye concerné wul àdduna bi yépp. Misaal bi ci boppam bi Saïd Hawa joxe moo wérut ci boppam, moo wérut ci boppam. Maanaam ijtihaadi saxaabi moom ilzaamul umma bi, waaw loolu dëgg la. Waxi cheikh bi tamit ilzaamul umma di kan la ilzaam? Ki ko topp ak ki ko gëm, ak ki ko gëm. Kon ku amul sëriñ, sëriñam mooy seytaane, loolu nit mënul fexe ba loolu dañ. Wax ji mu ñàkk a nekk wér. Waaye li ma ci jaaxal mooy Saïd Hawa moom la jiital, wax jooju la jiital, Ahmed Lo moom la mujjee. Lan la ci jublu? Te moom mooy taabir wax ji. Xam nga kii def ne lam yactabiru ijtihaada saxaabi nafsahu mulziman lil umma illa ida ujmia alayhi fa min baabi awla ra'yu gayrihi. Ahmed Lo daf ne wa ida kaana, xam nga kee daf ne inna ulama al usul, kii ne wa ida kaana ulama al usul lam yactabiru ra'ya saxaabi nafsahu mulziman lil umma fa kayfa ra'yu gayrihi. Déet, kee waxewu ko nii de. Kon manhaj ilmi bi dafa des lu bare bare. Ahmed Lo daat ci yokk nag daan ne aqulu hada tasrix baad yuaddu insha allahu min xasanaati hada cheikh suufi. Mu ne wax ju wér ji mu wàccee te mooy waxi Saïd Xawaaji ci tarbiyatuna ruuxiya, mu ne wax ju wér ji dañ koy konte ci xasanaatu sëriñ bii, sëriñu tasawuf bi mooy Saïd Hawa. Kon def na ko cheikh suufi, te Saïd Hawa kat kon war na, moom war naa xam ne kon Saïd Hawa àndul ci li mu bëgg a wax moom ne maanaam faw Da ngay jox sëriñ si rek, ñoom ñooy jiite, ñoom ñooy nangam, ñoom rek lees war a topp, kenn wërta wax ci leneen, te ku leen toppul sànku nga. Wax jooju dafa, maanaam wax ji ci boppam dafa wérut ne maanaam sëriñ si ci boppam ku leen toppul sànku nga. Ku toppul ab sëriñ boo xam ne dana la xamal Yàlla sànku nga. Sëriñ boobu na nekk mutasawif, na nekk salafi, na nekk lu ko neex, waaye man laa cheikha lahu fa cheikhuhu cheytaan, fa cheikhuhu cheytaan. Mu ne mooy itaau shuyuuxi xaqa tashrii, loolu nga xam ne min abwaabil bida la bokk. Nee na moom Saïd Hawa dafa dal ci seen kaw raddan ala maqulatihim alxatira. Waaw, lii mu wax nii wérul. Li tax wérul mooy Saïd Hawa tàmbalewul fii de. Saïd Hawa mi ngi wax ci benn point bu mujj ci waxam. Saïd Hawa dafa ibbi téere bi, dafa ibbi page boobu tuddee ko qadiyatu cheikhi wal bay'a, qadiyatu cheikhi wal bay'a. Lam fa wax ba fi muy jeexale, Ahmed Lo waru cee d'accord dara, ndax foofa dafay wax ne sëriñ ci boppam munta ñàkk, sëriñ ci boppam munta ñàkk. Dafay wax tamit maanaam charte yi nga xam ne moom mooy daje ci sëriñ, charte yi nga xam ne mooy daje ci ab sëriñ. Tàmbale qadiyatu cheikh wal bay'a mi ngi ko tàmbalee ci waman yudlilillahu falan taj waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Mu ne wali murshid nag ku Yàlla nara alak wala ku Yàlla nara réeral doo ko gis. Mu ne kon lii day wane ne wali murshid moom mooy ki nga xam ne moo la war a teg ci yoon, waaye kooku Yàlla du ko jox képp ku nar a sànku, doo am wali murshid. Te loolu la mutasawifuun wax de. Saïd Hawa wax ne fal awliyaul murshiduun humul wurraas alkaamiluuna lil anbiya fi baabi daawati ila Allah. Dégg nga de, wa min hada al maana alladi dakarnaahu nudriku ahamiyata wujudi alwaliyi almurshid li salaaxi daawati ila Allahi taala. Dégg nga, loolu la tàmbalee nag wali murshid ci boppam, aaya bi la teg tàmbali nag wali murshid mooy kan, di indi lii Yàlla wax yaa alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin ak yu mel noonu. Innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humu saadiquun. Ba tey mi ngi lay jox màndargay ñi nga xam ne ñoom ñooy wali awliyaul murshidun yi, ñooy ñan ñi ñu war a topp. Waaw, indi ay aaya yoo xam ne ci lay génnee sifaatu cheikh, sëriñ naka lay mel, mi ngi koy génnee ci ay aaya yu bari. Waaw, xam-xam munta ñàkk, falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddiini wali falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum ida rajacuu ilayhim laallahum yaxdaruun. Loolu ci laaya yi la bokk, ne xam-xam ak fiq ci diine moom mënul ñàkk, mënul ñàkk pour mu mën a taxawee mission bi. Ñoom ñoo taxaw taxawaayu rusulan mubashirina wa munzirina li an laa yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da rusul. Ud'u ila sabili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wa jaadilhum billati hiya axsan wa man yu'ta alxikmata faqad utiya xayran kathira laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira wa dakara Allaha kathira. Loolu lépp ci li nga xam ne moom mooy sëriñ ni mu war a mel. Kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba walxikmata wa yuallimukum ma lam takunu taalamun. Ni yonent bi doon doxee rek, waaris bi ki doon yonent bi ci daawa ilallahi te mooy sëriñ si, ci yoon woowu lañ war a jaar, yooye lañ war a gàlloo, yooye lañ war a sàlloo. Ak li nga xam ne mooy dox ci diggante taalibe bi ak sëriñ ci yëg-yëg, loolu dafa war a am ci ñi doon yonent bi tamit, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa amoon yëg-yëg bu doon dox ci saxaaba yi ak ñoom. Waaw, mu indi xadiisu Xandala boobu nekk ci Sahih Muslim, te mu waxoon ne bu jugee ci yonent bi dafay sentir ne moom dafay mel ne affaire bi dafa wàññeeku, Yàlla ji dafa wàññeeku, mais bu nekkee ci yonent bi dafay nekk connexion bu dëgër.
Léegi nag loolu yonent bi ne ko saatan wa saa rek. Kon loolu dafay wane ne dafay daan am yëg-yëg boo xam ne dafay dox ci diggante yonent bi ak saaba yi, naka noonu sëriñ bi ak taalibe yi noonu la war a mel, ndax ñoom ñooy al ulama warasatul anbiya. Buñ koy wax Ahmed Lo taxul, waaye al ulama rabbaniyuun moo tax, maanaam ñi nga xam ne dañoo donnu xam-xam, donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci woote jëme ci moom, te woote boobu teguñu ko ci xaalis ak financement ak kulliya buñ lay tabaxal, yooyu yëpp teguwu ca, mi ngi tegu ci maanaam ci ala basiratin rek, maanaam mi ngi tegu ci sellal gu mat sëkk goo xam ne da nga ci am ndigal, wa daa'iyan ilallahi bi idnihi, waaw, bi idnihi. Ci la indi nag lii nga xam ne moom la ñuy wax qasidatul mabahith al asliya. Ibnul Banna Sarqasti moom moo ko taalif, yaakaar naa mi ngi bokk ci Naqshbandiye, moom moo ko taalif. Xasida bu gudd la lool. Ibnu Ajiba, yaakaar naa Ibnu Ajiba wala Ibnu Ataila am na ku ko shara ci ñoom ñaar, tuddee ko alfutuhatul ilahiya fi sharxi al mabahith al asliya, fi sharxi al mabahith al asliya. Loolu mi ngi ciy wax sëriñ nan la war a mel ak taalibe nan la war a mel ak nangam sifaat yi, wax ci lu baree baree bari. Bayit yooyu nag moom la Saïd Xawaa di firi fii: aarin liman lam yarudi al uluma wa yaclami al mawjuda wal macduma wa lam yakun fi bad'ihi faqiha wa saaira al ahkaami ma yudriha. Tàmbali di dem maam yi nga xam ne nit ki sëriñ da ko war a xam moom: wal xadda wal usula wal lisaana wa dhikra wal xadiisa wal burhaana wa lam yakun ahkama ilma al xaali. Yii yëpp su ko nit ki amul warut a nekk sëriñ, warut a nekk sëriñ. Ilma al xaali wala dara maqasida rijaali, faaw nga xam xam-xamu tasawuf, waaye faaw nga xam xadis, faaw nga xam alquran, faaw nga xam aqida, faaw nga xam usul. Walam yunazzih sifata al maabudi, walam yunazzih sifata al maabudi wala dara maratibal wujudi. Maanaam faaw nga xam Yàlla du xulul, du ko dugg, du ittihaad, du am waxdatul wujud. Yooyu ñuy wax noonu yépp ci seen déggin yooyu dara wéru ci. Mu ne yooyu yëpp sëriñ da ko war a xam. Wa nafsa wal aqla maan war ruuxa wa yadri minhu sharxahu sadrahu lmashruuxa. Yépp sëriñ bi daf ko war a am, daf ko war a xam, xam lislaam, xam liimaan, xam lisaan, wa alim wa ilma sirri naasix wa alima naasixa wal mansuuxa. Maanaam faaw nit ki dafay xam lan mooy naasix ak lan mooy mansuux, maanaam diine da ko war a peeg tege ko nele. Mu ne nag aarin ga mu waxoon ne loola ayib la ci kooka ki nga xam ne xamul yii mu wax yépp, an yataata rutbata shuyuuxi, mooy bayit bu mujj bi, maanaam muy jéem naan moom ab sëriñ la, loolu wóoruta nekk. Saïd Hawa continuer nag di wax borom mabaaxis, dafay continuer ci beneen kii muy jàngale ne nit ñi ci tukki lañ nekk, te loolu la ñuy misaale. Xam nga tukki dafay am yu muy laaj. Même sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan yaakaar naa noonu la ko doxalee, moo di ne nit ñi dañuy tukki. Léegi bu ñuy tukki, tukki bu nekk dafay aajowoo ku lay awale ci yoon wi, day aajowoo sërica, dafay aajowoo nangam, dafay aajowoo xam yoon wi, dafay aajowoo ful lay dox, dafay aajowoo nangam. Yooyu la ñuy misaalee sëriñ ak taalibe. Te loola borom kii bi tamit noonu la doxee. Mu ne wa innama al qawmu musaafiruuna, wa innama al qawmu musaafiruuna, nit ñi wala sëriñ si ak taalibe yi dañuy tukki, ci tukki la ñu nekk. Musaafiruuna gi lim jublu mooy dañuy jóge ci maqaama ji dem ci maqaama jee, jóge ci maqaama ji, loolu mooy sayru ilallahi gi. Du caage ne da ngay dox nii di dox ak sa tànk di dem, waaye sa xol mooy dox, jóge ci lii, jóge ci lii, jóge ci lii, dem ci lii, di tatawur nag, di yéeg pour àgg ci xadra Yàlla ba. Moom la si Ebaas di wax ne qad ahsanu jidda sayri naxwa rabbihimu bil qalbi war ruuxi la min sayri ajsaadi. Maanaam nit ñi dañuy dox jëm ci Yàlla, mais du doxi ay kii. Wa innama alqawmu musaafiruuna li xadrati alxaqi Wadaa'inuuna, maanaam ñi ngi tukki nag jëm ca Yàlla, jóge ci maqaamul xafla dem ci maqaamul yaqada, jóge ci maqaamul yaqada dem ci maqaamul xudur, noonu di dem ba àgg ci Yàlla. Faftaqaru fiihi ila dalil, dañuy soxla lan? Dalil, ku leen gindi yóbbu leen ci Yàlla. Zi basarin bi seyri wal maqili, koo xam ne dafay xam fan lañ war a taxaw ak fan lañ war a jàdd ak fan lañ war a jaar, yépp da koy xam. Qad salaka tariqa summa aada li yuxbira al qawma bima stafaada. Maanaam dañuy dafa kooko dafa dem ba xam ba delsi. Kooku nit ki dafay nekk ci mutasawif, dafay nekk saalik, nekk waasil, door a nekk muusil, maanaam mën a ñëw wommat nit ñi nag yóbbu leen. Loolu kan moo ko mën? Mooy ki nga xam dafa dem. Waaw, ki nga xam ne dafa dem wajaaba minhu l wahda wal akaama. Waaw, ki nga xam ne waraada minhu ramla war rigaama war ragaama, ki xàll foofu fépp, dox fépp ba xam yoon wi dëgg-dëgg, kooku moo mën a yóbbee ci Yàlla, moo mën a yóbbee ci Yàlla. Indi nag sifaat yi nga xam ne moom mënul ñàkk ci sëriñ bi. Waaw, sifaat yi nga xam ne mënul ñàkk ci sëriñ bi lu baree bari, loolu mënuñu ko topp ba mu jeex daanaka. Waaye xasida boobu la jàpp nag di ko firi ndànk ndànk di dem pour wane ne sëriñ te mooy waliyu mursid dëgg-dëgg, kooku mënul ñàkk. Sëriñ jamono ji, maanaam sëriñu sabaay moo fi nekk wala sëriñu loolu dañu koy def ngir naw gu ñu naw wala fonk gu ñu fonk sëriñ ba dëgg-dëgg. Foo dem am na koo xam ne mooy sëriñ ba, doomu sëriñ bi nag ña ngi koy xoolee sëriñ ba wala nangam nangam. Waaye li ñuy wax ci nit ki la mën a wommat jëme ci Yàlla, loolu ñuy tuddee cheikh mursid. Du sëriñ boo dégg rek cheikh mursid la, wali mursid la, déedéet. Waliyan murshidan moom daanaka ay nit lañ yu ràññeeku yoo xam ne ñii ay wali yu mursid lañ. Waaye nag diw mooy sama sëriñ, baayam mooy sama sëriñ, nangam maamam mooy sama sëriñ, nangam nangam, yooyu ay aada la. C'est-à-dire sa baay fi nekkoon, yow lañu fonk, yow lañ nangam, day fekk nga aw ci yoonu. Boo awee ci yoonu baay ba moom yaay baay ba, waaw, yow la rek. Maanaam su fekkee da nit sëriñ bi dafa aw ca yoon wa baay ba awoon, kooku moom daanaka kooku kenn du ci wax dara. Ñun kay ñi ngi wax su fekkee ne fa baay ba awoon awu fa. Léegi nag ñun sunu sëriñ si nga xam ne ñoom la ñu xam ci Sénégal ñëpp, mën nañoo wax ne ñëpp ay wali mursid lañ, ndax ñoom aw nañ ci yoon wi ba yegg seen boroom, di yeggale ay nit, di terbiya ay nit ci wàllu Yàlla. Kooku sunu sëriñ si ay misaal lañ ci loolu. Sunu sëriñ si nag ba ñu demee bàyyi fi seeni doom ak seeni sët, doom yi képp ku ci jaar ci yoon wi nga xam ne moom la sa wayjur wala sa maam jaaroon, kon yaa ngi ci alxaqna bihim zurriyatahum. Ñun foofa lañ lay, maanaam foofa lañ lay classé, et puis tamit fa lañ lay boole, te fa nga bokk nag bi nasil Quran. Yàlla daf ne bu mag ña jaaree fii, sët ya bu ñu ñëwee jaar fa mag ña jaaroon, ca mag ña jaaroon, ca ngëm Yàlla, ca nangam, ca dox ba, ca fulla ja, ca nangam, dañ leen di gàll ci sëriñ sa, donte sax àgguñu fa, waaye dañ leen aj ci seen maam. Noonu la ñuy jëflante ak sëriñ si bi nasil Quran. Su fekkee sëriñ si fay seen maam jaaroon jaaruñu fa nag, ñun amuñu ak ñoom affaire pour di leen topp ak benn sëriñ ak ku mënti doon. Amuñu affaire ak topp benn sëriñ boo xam ne fa sa maam jaaroon ak say baay fas yéene woo faa jaar. Fañ doon dëddoo àdduna yaa ko fa gën a bëggee, fañ doon fonkee jullee ka nangam yaa ko fa gën a bañee, fañ doon moytoolu bon yaa ko fa gën a ñemee. Loolu yaa keneen koo xam ne bokkut ak sëriñ bi dara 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 dara, ak tubaab ya nekk ca baar ba yéen a yem. Donte nag même soo nekkee saay-saay danañ la fonke sa baay, mais du la topp de. Danañ la fonke sa baay wala sa maam, dana la ko xoolee ba nga xam ne léeg-léeg sax nit dana rus ab xaj, te fekk xaj bi kër xaritam ga mu dëkk moo tax. Waaw, loolu moom loolu ci mbir yi la bokk. Waaw, ci mbir yi la bokk. Léeg-léeg nga fonk nit, fonk gi nga ko fonk yépp moo di ne Dafa am ku ma koy xoolee. Loolu nag képp ku am shawq ci sa sëriñ noonu ngay def doomu sëriñ bi ak nu manti mel. Waaye nag topp moom kenn du ko topp ku jaarul ci yoon, koo xam ne fi mu wax jëmu fa, li muy incarné nekku ko. Non, amuñu problème pour, amuñu benn affaire pour topp benn sëriñ bu mel noonu, amuñu benn affaire pour topp benn sëriñ bu mel noonu. Waaye ña jaar fa mag ña jaaroon, ah déet, ñooñu moom waxuma dañ leen di topp, waaye ñoom ñoo fi wuutu ña fi nekkoon. Alxaqna bihim dhurriyatahum.
Nee na nit lu mu amul mënu ko maye.
Kon nag doomu sëriñ si
Kon na doomu sëriñ si
feeg seen bàyyi lañu nekkoon nekkuñu ci.
Feeg la seen baay nekkoon newuñu ca.
Nañ leen jox addiya ci seen barke bàyyi.
Nan leen jox addiya sunu alal ci seen barke baay.
Waaye li ñu jëf buñ ko nangoo roy.
Waaye la ñuy def bu ñu ko nangoo roy nun.
Bu ñu nangu ñee suñu sëriñ.
Bu ñu nangu it ci suñu xol ñooña di suñu sëriñ.
Waaye Suñu doomu sëriñ lañu.
Muy fulla. Waaye dëgg la, suñu doomu sëriñ la ñu.
Ñu dinañ leen jox addiya.
Daanu leen jox addiya.
Waaye duñu suñu sëriñ.
Waaye duñu suñu sëriñ.
Yoo xam ne lu ñu wax ñu def ko.
Yoo xam ni suñu nos ñoo ko yor, fu ñu jëmee ñu jaar abada.
Loolu dafa mos a dénkaane.
Nee na lii dafa jar dénkaane ci muy fulla.
Ndax dafa bari ci jamono.
Ndax dafa bari ci jamono bi.
Li newoon ci bàyyi ba déem déem ci doom ci
La ne woon ca baay ba daal fekk nekkul ci doom ji nga gisal sa bopp.
Def ko sa doomu sëriñ bi.
Def ko nag sa doomu sëriñ.
Di ko jox addiya.
Ah, ndax war nga ko joxe addiya ndax baay ba.
Di ko teral.
Di ko teral.
Waaye nag bu ko def muy sa sëriñ.
Waaye nag bu ko def muy sa sëriñ. Ki muy fulla.
Yeete laa ci bëgg rek.
Nee na moom yeete rek la ci jublu.
Waaye Diw de bàyyi moo doon sama sëriñ.
moom la ci bëgg. Ah, diw de bàyyi ma doon sama sëriñ.
Maam moo doon sama sëriñ.
Maamam moo doon sama sëriñu baay.
Yal na fekk.
Yal na fekk.
La woon ci maam ji mi ngi ci.
La woon ca maam ja mi ngi ci baay bi wala la woon ci baay bi mi ngi ci Bu dee loolu nag fa yaa xabada.
doom sax na. Il faut ñu seet ko nag.
Ah, waaye nag da nga koy jëkk seet.
Waaye Kii sama baay moo doon bàyyi moo doon sama docteur.
Waaye kii baay moo doon sama docteur.
Sama docteur baay.
Moo doon sama docteur baay maanaam.
Man tam far naa ko muy sama.
Man tam def naa ko muy sama docteur.
Xamul dara ci nit.
Ca xale bi nag médecine jàngu ko, xëy na commerçant la wala yu dem noonu.
Kii nag ku ànd ak moom da nga xaru rek.
Nee na ku ànd ak kii da ngay xaru rek.
Da nga xaru rek.
Da ngay xaru rek.
Kii nag yeete gu ma def
Nee na yeete gu mu def la, nañ ci bàyyi xel day gaañ.
Ci gaarlu ma ci kenn.
Ca gaaralu ci benn jëmm nag.
Waaye ñeme naa ko siiw.
Waaye ñeme na ku ko siiwal nag.
Doomu sëriñ.
Doomu sëriñ si.
Ku ci jaaru fa sa baay jaaroon.
Ku ci jaar fa sa baay jaaroon.
Nañ la dem sëriñ.
Nañ la def nga def sëriñ.
Loo am lu ñu am.
Lu ñu am.
Jox leen.
Jox leen.
Lu ñu wax.
Lu ñu wax.
Ñu jëf.
Ñu jëf.
Ku fa jaarul nag.
Ku fa jaarul nag.
Nañ leen di jox.
Nañ leen di jox.
Ci alal yi.
Ci alal yi ñu am.
Waaye bu ñu leen déglu ci.
Waaye bu ñu leen déglu ci wàllu diine ci. Ki muy fula.
Man daal ci laa dénkaane.
Ah, nee na neen lii la dénkaane moom.
Loolu nag mooy fulla, mooy waxu sëriñ Abbas Sall jooju. Te loolu moom la ñëpp gëm itam, moom lañ war a doxe. Moom moo am, moom mooy li am, moom la tasawuf jàngale itam. Saïd Hawa loolu doon wax, tënk ne nit sëriñ bi nga xam ne moo war a jëmale nit ñi ca Yàlla, faaw mu jaar ci yoon wi moom ba yegg. Su jaaree ci yoon wi, faaw nit sëriñ bi xam xol ak màndargay feebaram yi ak naka lañ koy fajee. Faaw mu xam yan comprimé moo baax ci nit ñi feebar ci seen wàllu xol ak ban dose lañ leen koy joxe. Faaw sëriñ bi xam loolu. Faaw sëriñ bi xam loolu. Su xamee loolu yii yëpp ba pare nag, kooku mooy waliyu mursid. Waliyu mursid nag li mu raar ci jamono ji, Saïd Hawa ne kon kenn wërta waxati ne ku topp nañ tënku ci benn sëriñ kese, kon dañoo war a boole ay sëriñ yu bari. Te loolu xalaatam la, c'est-à-dire kooku xalaati boppam la. Waaw, moom moo xalaat ne léegi waruñoo waxati loolu, léegi lii la. Loolu mooy ci fin bi, ci jamono ji muy dund moom la wax de, comme lii yombatul, muhimmatu cheikh nekk na mbir mu yaatoo yaatu te lépp, ndax moom muhimmatu cheikh daf cee bokk ci seen gëm-gëm ñoom ixwaan, maanaam ci doxalinu politique beeg état bi ni nga ciy duggee ak ni nga war a peegee sa jamono yu baree baree bari. Loolu moom moo war a am. Maanaam masalan ñoom wax jaa ngi nii nag ci page bi la ko Ahmed Lo waxee 357. Mu ne yaqulu Saïd Hawa, Saïd Hawa mooy wax: waqad zakara ibarata man laa cheykha lahu fa cheykhuhu cheytaan. Ku amul sëriñ, seytaane mooy sa sëriñ. Wax ji la Saïd Hawa rotal Daat cay wax ak wax. Gis nga su ibbee wax ji, su ko xasee ba ibbi def ñaari kiiwam yu ndaw yi ba pare, waru ci dugalaat waxam moom ba bam koy tëj. Su ko tëjee ba pare wax lu ko neex nag, waaye diggante su ibbee ñaari kii waru ci dugal wax. Loolu daanaka ñi jàng chinois sax lii lañ xam di. Mu ne wahiya, kon lii waxu comme ibbi na ko, lii waxu Saïd Hawa la. Def na ñaari tomb ba ibbi. Wahiya ibaratun tunqalu an gayri waxidin min kibaari suufiya. Maanaam wax ji boo demee ci Saïd Hawa dangaa war a fekk mu wax ko. Mu ne wax ji man laa cheikha lahu fa cheikhuhu cheytaan, wax la joo xam ne danañ ko jëlee ci kudul kenn, maanaam ñu bari daal ci mutasawifa yu mag yi. Est-ce que Saïd Hawa lii la wax? Wa hiya ibaratun tunqalu an gayri waxidin min kibaari suufiya, ñi ngi koy jëlee ci ñu bari. Léegi lii taabiru Ahmed Lo la, te loolu sax man su ma ku ma laajoon loolu laay wax, dama naan ibaara bi de ñu bari wax nañ ko ci mutasawifa yi, waaye Saïd Hawa waxul loolu. Kon Ahmed Lo mooy wax, dafa mel ne moo ibbi fi jàmbur, mais mooy wax, dana ci dugal ay waxam. Ñu dem ci tarbiyatuna ruuxiya, lan la Saïd Hawa lan la wax foofu? C'est-à-dire est-ce que dafa wax ne lii ibaara boo xam ne la, maanaam mutasawifa yépp wala yu baree bari wala lu dul benn du ñaar lañu ko wax? Est-ce que loolu la Saïd Hawa wax foofu? Est-ce que loolu la Saïd Hawa wax foofu? Buñ ñëwee ci Saïd Hawa, daf ne, dafa wax ne wa hunaka qadiyatun, ci page anamoti, ci page 196, daf ne wa hunaka qadiyatun yajibu an nacrifaha, wa hiya anna min ibarati suufiya ibaratun taqulu man la cheykha lahu fa cheykhuhu cheytaan. Mu ne wahiya, mu ne baat bii di man la cheykha lahu fa cheykhuhu cheytaan, mu ne loola ibaratun tunqalu an ahadi kibaari suufiya, ñi ngi koy jëlee ci kenn ci mutasawifa yi moo wax loolu. Lan la Ahmed loo wax ne moom la Saïd Hawa wax? Tunqalu an gayri waxidin, ñu ngi koy jëlee ci ñu dul jeex, ñu bari, wala lu dul kenn ci mutasawifa yi. Léegi kam wax ne moo wax loola, kooko def ne ñi ngi ko jëlee ci kenn ci gaa yi tasawuf yi moo wax loolu. Ñaari wax yi bokkul. Lan moo fi indi falsifié nag léegi? Lu ko fi jar? Ndax nga ne ñu baree ko wax bokkut ak nga ne kenn ko wax de. Maanaa yi du bokk, sensu wax ji, valeur mot bi du bokk.